Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare comme ni ñu leen koy defalee saa su ne rek. Ñu jëm ci benn combat bu am solo, comme ni ñu leen koy waxee temps yëpp, diggante Sokh ak Gamou Gueye. Ñu ñëw fii Tëngéej, fas yéene waxtaan ak nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye, fekk ko fi, fekk ak ay entraîneur am, fekk ko tamit ak ay mbokk mbërëm waa écurie, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, fan la ci toll, 2 ans yi nan la ko dundee. Ba dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom ba pare nag mu joxe rendez-vous bu am solo le 6 ak ay supporters am, ñu ñëw fële ci arène nationale jëflante ak Sokh, que le meilleur gagne. Dañ leen nuyu, bàyyi na nga nuyu mbokk internet yëpp.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaw, di sant samay entraîneur. Waaw, ku si ma ni Papa Yada ak Performance ak Lay Boxeur ak Babou Kale ak Bolo, xam nga, ak kii Idi ak Papa Lamine, di nga ñaanal Yàlla na ko Yàlla saafara ba mu wér. Di sant suñu waa écurie ñëpp, mbër yi may jàppale maa leen di sant bu baax. Waaw, di sant xale yi ne fii nii yëpp. Waaw, bàyyi seen yitte ñëw fii pour jàppale Gamou Gueye.
Comme ni ma ko waxee rek, combat bi daaw ngeen ko waroon a bëre. Boobaag léegi ci lan nga ne?
Combat bi waaw, daaw lañ ko waroon a bëre. Waaw, jaamaa pexem Yàlla ak dogalam, am benn feebar bu fi duggoon. Ñu di ko sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amati. Boobu ba léegi nag, waaw, tooguñu. Heure entraînement bu jotee dinañ dem entraînement, buñ sonnee dinañ noppalaku. Waaw.
Boobaag léegi Gamou Gueye day def deux séances yi mu doon def, combat bi ñu ko annulé, deux séances, trois séances nga doon def, wala mujj gi dem nga ba arrêté li nga doon def, di maintien rek, dem tey bàyyi suba?
Waaw, bi mu kiwee combat bi mu yàqoo, non, deux séances laa doon entraînement. Man du ma entraînement trois séances, man deux séances laay entraînement. Fii mënoo fi entraînement trois séances, kon doo noppalaku. Waaw.
Maanaam 2 ans yëpp.
2 ans yëpp bu ma sonnee noppalaku, samedi dimanche du ma dem. Waaw.
Kon maanaam Gamou Gueye pare na, sañu la wax lu dul pare naa sama diggante ak Sokh.
Ndëgam.
Sa diggante ak Sokh sañoo wax dara lu dul pare nga.
Waaw, lamba ji tey ba waxoon tey jii nii sax ma bëre, incha Allahu rabbi. Waaw.
Sa diggante ak Sokh.
Waaw.
Xam nga ko bu baax, ki ngay waaj a bëre le 6 incha Allah rabbi.
Sokh, waaw, xam naa ko, waaw.
Xam nga ko ci
Champion la, ndaanaan la, moo tax ñuy bëre maax moom. Ah.
Xam nga ko, champion la. Lan kañ nga prouvé ni Sokh champion la yow?
Kay laa xam ne Sokh champion la.
Waaw, kañ nga ko nangul ak champion?
Non, bi mu duggee si làmba ji laa xam ne champion la. Bi mu commencé bëre laa xam ne champion la.
Ah, mais xam nga mbër dina am ay combat yoo xam ne da ci wane boppam.
Waaw.
Nga xam ne kii vrai champion la. Ci yan combat nga sukkandiku xam ne Sokh champion la?
Sokh, combat yi mu bëre yëpp, combat yi mu bëre yëpp dafa wane champion. Waaw, combat yi ma seetaan mu bëre ko yëpp dafa wane champion. Waaw.
Différence de poids gis nañ ko seen diggante yéen ñaar.
Différence de poids.
Waaw.
Comme nan?
Maanaam ëpp mu ëpp la.
Ah, moom Waaw, mais loolu garaawul.
ëpp la lool lool lool.
Loolu garaawul. Moustapha Gueye da daan bëre ay poids lourd yu mag. Mais daawul mat 80 kilos. Waaw, loolu garaawul.
Maanaam loolu yow tiitalu la daal. Tiitalu la, Tiitalu say mbokk.
Non, déedéet. Non, loolu tiitalu ma de. Sokh gënul diis Ronaldo mi. Gënu ko diis. Waaw. Ah.
Tey ñoom ngay jàppanteel, Ronaldo ak Sokh Sim ngay jàppanteel.
Non, Sokh Sim dama ko jëlaat, dama ko bàyyi noonu rek. Sokh Sim moom garaawul, bu ko génne bàyyi ko.
Mais nag Sokh tam gis nga ko même poids, même bu fekkee ñi am nañ poids am tamit mën na am mu gën leen souple, parce que nee na instant bi Sokh bu njëkk ba moom la ñuy gisaat. Nee na bërëm dafa ko commencé woon réer. Te loolu yëpp dafa feeñaat instant bii nii. Sokh bi bëre woon ak Mara Ndaw la ñuy gis, bi bëre woon ak Ndigal, bi bëre woon ak Bour Sine, maanaam souple, oyof, yaram bi lu mu ci bëgg yëpp da koy def incha Allah le 6 juin leen.
Dëgg la.
Waaw, loolu amul problème. Gamou Gueye mi daan ñëw, incha Allah rabbi moom mooy ñëw. Gamou Gueye mi daan ñëw moom mooy ñëw. Loolu garaawul. Waaw.
Kon Sokh bu suupalee, bu andee doole ba pare gaaw, yow dérangé wu?
Waaw, loolu garaawul. Loolu garaawul de. Waaw, man loolu lépp xooluma ko, man sama bopp laay xool rek.
Yow mbaa li Sokh wax dëgg la?
La
Sa dossier da ko classé instant bi.
La mooy dossier?
Pare na ci say mbir, maanaam say mbir da ko lijjanti ba teg ko côté.
Ah, loolu lundi lañ koy xam incha Allah rabbi. Ban bëri si dimanche bi, sa lundi ba incha Allah rabbi lañ koy xam.
Ah.
Waaw.
Li mu bëgg ci seen diggante, est-ce que di nga ko defal?
Loolu la bëgg.
Nga bëre la nga daan bëre.
Ma bëri la ma daan bëre.
Waaw.
Man ni ma daan ñëwee rek laay ñëwee. Ni ma daan ñëwee rek laay ñëwee.
Doo changé dara?
Ni ma daan ñëwee rek.
Parce que nee na xeex bi nga doon def, parce que dama leen ko wax ni say combat booy bëreeg ponkal, foog nga xeex ak moom ba pare. Xool nañ ko sa combat ak Pape Ndoye, xool nañ ko sa combat ak Coly Faye.
Man ñi ma bëreel ñëpp, man ñi ma bëreel ñëpp, sumay combat yëpp ñoom ñoo ma ëpp taay.
Waaw, loolu laa ko wax.
Ñi ma bëreel ñëpp ñoo ma ëpp taay.
Waaw.
Man ragaluma loolu.
Mais foog nga xeex ak ponkal yi ba pare. Est-ce que pare nga pour xeex ak moom?
Xam nga le 6 ak combat yi passé bokkul. Le 6, combat bi le 6 la.
Waaw.
Le 6 ak combat yi passé bokkul. Combat yi passé romb na.
Lan mooy différence bi?
Lan mooy différence bi?
Sokh ak Coly Faye, lan mooy seen différence?
Lan mooy seen différence? Man loolu yow laa koy laaj de.
Man kay doo Gënuma leen a xam ne yow mi bëre, man mosuma bëre.
Yow yaa ma gën a xam bëri fuuf.
Nga toog ak performance.
Waaw, mais yow yaa ma gën a xam bëri, Lamine.
Mais wax ma rek yow li nga ban jàngat nga ci def?
Jàng comme.
Sokh ak kii, lan mooy seen différence, Pape Ndoye?
Moo Pam Ndoye. Lan mooy seen différence? Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Benn la rek.
Sokh ak Coly Faye.
Benn la rek. Ñoom ñëpp ay champion lañ.
Xàmmee woo leen yow. Soo arbitre sifflé da nga def ni nga doon def, xeex xeex ak say adversaire.
Heure bu sifflé, li ma daan def rek laay def. Ah, li ma daan def rek laay def.
Moom nag loolu la bëgg moom.
Waaw, loolu amul problème incha
Parce que nee na bu fekkee li nga daan def ngeen def, da ngeen di tase.
Waaw. Dañuy tase.
Waaw.
Ah, baax na, incha Allahu rabbi.
Boo ko changé da lay fekk si.
Incha Allahu rabbi, Yàlla baax na. Ni ma daan ñëwee daal, incha Allahu rabbi, noonu laay ñëwee.
Parce que moom la dégg nga ko, seetaan nga ko, loolu moom kenn du la ko nettali, yaa ko seetaanal sa bopp.
Waaw.
Nee na bu arbitre sifflé day attaqué.
Waaw.
Koñe gagné.
Loolu mbër yaa gën a kaa wax. Loolu mbër yaa gën a kaa wax. Loolu mbër yaa gën a kaa wax, loolu garaawul.
Kon maanaam li mu wax dara tiitalu la ci?
Non, man bu ma naree tiit bàyyi ma bañ a dem bëri ji. Bu ma naree tiit ma bañ a dem bëri ji.
Sokh mënul yóbbu sa fit?
Waay. Wan waay yow, waay waay Lamine, yow.
Ajal micro bi nga wax. Ay gàmmu
Waaw Lamine, Lamine, bàyyi li ngay def waaye nga ne man ay Sokh rek ma yóbbu sa.
Question la ma ne ba xam Sokh mënul laa tiital.
Ma nekk xale bu ndaw.
Waaw.
Ah. Di ko jaayante ba heure bii nga ne maan ay fitaax yooyu noonu. Waaw yow. Man kase buñ ma bàyyee man ma dem bëri ji. Incha Allahu rabbi.
Ah.
Waaw, man kase buñ ma bàyyee ma dem bëri ji.
Loolu de ku ñeme koy def.
Ah.
Loolu ma ne loolu ku ñeme moo koy def, ku ñeme dëgg.
Ku ñeme Moo koy lan?
Ma ne li nga ñeme, loolu nga wax, ku ñeme dëgg moo koy def de.
Bi àll bi daan, àll bi mu daan mitti. Àll bi daan mitti. Man kese ma ànd ma jaar ni yorey xaj jaar ni dugg si àll bi def li may def ñëwaat ñibbi sa waat, du ma ànd ak kenn. Boobu Fii amul lay kër.
Amul looy moytu. Maanaam amul looy moytu ci Sokh.
Am la lancé aytu. Ah, ma si nar a aytu kon ma bañoon a jël avance am. Eh, ñun ragaluñu lool de. Incha Allahu rabbi jàppa daan. Bu neexee Yàlla.
Ah, baax na ci de. Amul looy moytu ci Sokh?
Amul lu ma si maytu.
Amul looy sóoraale?
Amul lu ma siy sóoraale.
Est-ce que doo tëdd ba guddi nag nga ne nag nga ne man nag
Tey laa gën a mën a nelaw.
Yaa ngi yandoor.
Tey jii laa gën a mën a nelaw. Yow yaa dagg samay nelaw sax tey.
Waaw, tey de woo naa la nga ne dama doon nelaw.
Waaw, yow yaa dagg samay nelaw.
Est-ce que sonnoo rek coono bi?
Coono. Waaye tey laa gën a mën a nelaw.
Coono tamit day nelaw.
Boo dajee coono kañ boo demee tëdd nelaw. Coono nelaw. Waaw Lamine, yow xaa xamoo ma.
Dama bëgg a xam kan mooy Gamou Gueye.
Incha Allah le 6 di nga ma gën a xam. Xam nga ma, di nga ma gën a xam incha Allah rabbi.
Kon Sokh mi la umpale ba ne sa dossier classé na ko, wax ak moom.
Ma ne ko lan?
Ah, sa dossier classé na ko, maanaam pare na ci say mbir. Loolu mooy dossier, waaw. Dossier buñ classé.
Loolu ay wax la rek. Lundi lay comprendre incha Allahu rabbi. Bu bëree dimanche, lundi incha Allah mu comprendre. Bu neexee Yàlla.
Côté doole bari na ñu jàpp ni moo la ëpp doole. Est-ce que yow loolu ma ne ci doole.
Waaw.
Am na ñu jàpp ni moom moo la ëpp doole, est-ce que loolu bokk na ak li am?
Loolu.
Sa gëm-gëm daal ak sa liggéey ak sa liggéey.
Xam nga làmba ku nekk ak sa xalaat. Làmba ku nekk ak sa xalaat. Comprendre nga? Ñii dañuy wax lii, ñi wax lii, ñi wax lële. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee nag. Làmb ku nekk ak sa xalaat.
Mais lan ngay sentir yow?
Si comme nan?
Côté doole ba xam.
Non, man moom préparé nañ ma. Li ma war a def maa ngi koy def. Bu ñu ma defal lii ma def lii, bu ñu ma bàyyi lii ma bàyyi lii. Waaw, loolu moom loolu rek laa la mën a wax. Incha Allah rabbi.
Combat bi lan lay représenté ci sa carrière?
Combat bi.
Gagné Sokh.
Waaw.
Fan la la mën a yóbbu?
Fi ma mën a yóbbu bari na de. Waaw, fi ma mën a yóbbu bari na. Waaw, fi ma mën a yóbbu bari na.
Te yaa ngi sóoraale loolu tamit.
Waaw, loolu maa ngi koy sóor bu baax. Moo tax may bëree moom. Waaw, moo tax may bëree moom.
Perte tamit lan la mën a yàqal?
Li ma mën a yàqal. Waaw, bari na. Bari na tamit. Waaw, làmba la. Waaw, làmba la.
À domicile la comme ni mu ko waxee.
Ah.
Ay nee na moom gëmul loolu sax. Gëmul ni stade bi Pikine na rek. Boo ñëwee foofu am na lu la mën a yàqal.
Ah.
Mais côté mobilisation, est-ce que mën nañoo gis Gamou Gueye fekk Sokh biir Pikine ëpp ko fa ay supporters?
Non, làmba la nun, làmba la nun. Li ñu war a def, ah, li ñu war a def wax yàlla li mu nu may di leen ko yóbbu stade. Comprendre nga? Liñ am la ñuy yóbbu stade. Comprendre nga? Bu ñu demee ñaan yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Mais di nga indi mobilisation bu doy waar bu ëpp yi nga doon andi, parce que gis nañ sa dernier combat andi nga
Man suma combat yëpp dama mobiliser.
Waaye bii ci raw.
Sama combat Sama combat yëpp dama mobiliser.
Parce que combat bu mag nga am nag.
Waaw, combat bu mag la, mais moo combat yi fi daan jaar rek benn la, incha Allah rabbi, waaw.
Xeeb nga Sokh de.
Non, xeebu ma ko de.
Ah.
Bu ma ko xeeboon du ma bëre moom. Xeebu ma ko de.
Parce que ñun gis nañ ay combat am du xeex rek. Boo demee loolu lañ la dee, parce que combat bi nee na moom wàcce na ci xeex bu baax a baax a baax a baax. Te lim ci nar a def sax du ko wax nee na. Neen loolu bari wax la rek. Waajal naa xeex, bari wax la rek. Mais combat bi moom dinañ gis Sokh buñ mësul gis.
Waaw, moom xalaatam la wax rek.
Bu explosif. Sokh boo xamante ne arbitre day sifflé.
Ah.
Mu dal ci kaw Gamou Gueye. Andil ko lu tar.
Bu ñëwee incha Allah ñu daje rek.
Andil la lu tar.
Ah, bu ñëwee ñu daje rek, incha Allah rabbi.
Bu la indelee lu tar nag?
Lu tar.
Waaw.
Waaw, ma dékku ko rek.
Pare nga pour jaabante ardo?
Pour lan?
Jaabante ardo.
Ardo man. Uwe, man dinaa xulee ñu di ma yóbbu ardo. Waaw yow.
Ah, mais xeex la.
Du ma ko xulee de.
Mais bu waajalee nag?
Ah.
Bu waajalee pour yóbbu la ardo nag?
Waaw, moom mu ngi waajal, ñun tamit ñu ngi waajal. Ñu ngi waajal, ñun tamit ñu ngi waajal. Ah.
Nga ni père maa dëgër fit. Instant bi ci lan nga nekk? Une semaine combat, entraînement yi nan lay demee?
Dégguma.
Une semaine combat.
Waaw.
Entraînement yi nan lay demee?
Su may entraîneur luñ ma wax rek loolu laay def. Luñ ma wax rek moom laay def. Benn ma toogal ma toog, benn ma aywa ma a aywa. Man moomuma suma bopp. Dañ may wax defal lii ma def lii, bàyyi lii ma bàyyi lii. Waaw.
Maanaam yow amoo planning da?
Aw ma.
Boo sonnee dem boo.
Waaw, aw ma planning entraînement. Dañ may wax defal lii ma def, bàyyi lii ma bàyyi. Waaw.
Waxoon nga ko keroog ni bëgg ngeen a dem entraîné ji.
Waaw. Waaw.
Mais da nga gis différence bi dem foofu ak toog fii? Da nga gis différence? Mbër dafa mas a dem ñëw nga gis différence.
Fan fële?
Waaw.
Waaw, mais fële ak fii bokkul. Fële ak fii bokkul.
Ah, combat bii de moom boo ci génnee da nga dem fële.
Waaw, incha Allah moom lañ bëgg.
Boo taxawee yaa ngi Sokh yëpp bëgg dem, xam naa instant
Waaye fii mbër yëpp a bëgg a dem, ñun ñëpp a bëgg a dem. Dañuy ñaan yàlla ñun ñëpp ñu dem. Waaw, ñun ñëpp dañuy ñaan yàlla ñun ñëpp ñu dem. Waaw.
Dem toog wala dem?
Non, dañuy dem entraîner ñëw bëre yokk, waaw, gën a am dara, mën a bëre gaa yi si kaw. Loolu lañ bëgg, expérience bi yokku. Waaw.
Ok.
Loolu lañ bëgg.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo, lan ngay wax say mbokk waa Tëngéej?
Waaw. Damay
Parce que ambiance dama ko fàtte.
Waaw.
Ambiance. Gis nañ ni da nga di fecc. Fecc cosaan.
Waaw.
Lébu. Parce que mën nañoo xaar nag bii baa nga yokk ko, ambiance bi nga yokk ko comme ni nga def.
Loo
Parce que moom tamit mi ngi waajal côté yooyu, mu ngi ciy waajal bu baax a baax.
Non. Nun amuñu ay chorégraphe yi, nun leneen, nun suñu cosaan la ñuy indi. Nga géej gii nii.
Waaw.
Nun lii lan am, dañuy ñëw indi suñu cosaan. Tout suñu tuusam lébu mu saf. Koppoo suñu soow.
Waaw.
Xam nga def li ñu war a def. Waaw, gérer.
Soo moo fa lay jóge?
Soow mi bigiti rek.
Non, soo boutique ni nga koy xëppoo.
Waaw, yow si bigiti lay jógee rek.
Le 6 ñoo ngi ñëw, slogan bees la, mooy sa slogan. Jërëjëf, looy tàggatoo, war say mbokk?
Lu may tàggatoo?
Na ñëpp génn nag Tëngéej, stade bi fees.
Waaw, Gosaas tamit si entraîneur yi la bokka. Gosaas ñu ngi koy gërëm bu baax. Di ko wax moom tamit mu gën a góorgóorlu. Gosaas kon si entraîneur yi la bokka. Comprendre nga? Maa ngi oo waa Jokkul gépp. Bàyyiwuma kenn, Cité Gabon, xam nga, Jokkul kaw, Njaayeen, Njuureen, Jokku Waaga, Lewna, Valda, xoolal Ngeesu, Xeer, bàyyiwuma kenn. Giif, Coxo, ñëpp maa ngi leen di oo, di oo waa Dangu, waa Ndargu Ndaw, xam nga, waa Faas, Cëwleen, Barñi, fukki penc ñee ñaar yëpp maa ngi oo lébu yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Di oo Bawol, Bawol yi. Bawol dama fa am ay supporter.
Ah.
Di ñu oo ñu ñëw jàpp si combat bi, bàyyiwuma kenn. Comprendre nga?
Yàgg Sokh.
Di sant Aline Mar. Aline Mar maa ngi koy sant bu baax. Di sant Papa Daouda Ñaa. Comprendre nga? Mar sama maam la. Di sant Libaas, Paate Boy, Seydina, Comprendre nga? Di sant ñëpp, Ida Sène. Xool Badou Mbaye, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama staff, ñoom Baye Ibra, ñoom Sané, Aliou Ndiaye, John Sina, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla naka Yàlla génn fële mu nekk na le Aliou Ndiaye. Di sant Mbaye Ndi, sama chauffeur, dafa yàkkamti rek, yéeg toog, yéeg toog, da nga yàkkamti rek, yaa ngi ñëw de. Di sant gars yi ne fii yëpp, bàyyi ma kenn. Di sant suñu président. Di sant suñu président Massa Mbaye, maa ngi koy sant, suñu secrétaire général. Di sant Giri mi, maa ngi koy sant, Mbaye Ndir, Assane Dieng feccakat bi, gars yi ma kenn. Éleveurs yi, éleveurs yi, éleveurs yi, éleveurs yi, éleveurs yaa ngale. Di sant éleveurs yi, éleveurs yi, di sant rabu yi, rabu yi, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn. Du yomb.
Eh, toog.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.